Dama gis yenn Sénégalais yi duñ doon bañ. Jamono ji Sénégalais yépp si la ñu nekk. Mooy dañ doon taal seen live naan Kaliphone Sall day yàq gor, Kaliphone Sall kaa mooy liggéeyam, Kaliphone Sall mu ngi si gor ñi, Kaliphone Sall mu ngi si nit ñi. Loolu laa doon dégg chaque jour. Mel ni benn Kaliphone Sall moo mës a toog ci TikTok wala ci réseaux sociaux. Te y a des milliers de Kaliphone Sall ci TikTok bi ak ci YouTube bi. Depuis fan yi arrestation ñoom Pape Cheikh Diallo ak Djiby Dramé, pourtant Pape Cheikh Diallo dafa am yaay, dafa am doom, pourtant ñépp a ngi toog ci TikTok bi di ko taf di wax ci moom. Déggu leen kenn ne bàyyi leen diw. Djiby Dramé même chose. Ba ci ñoom Zal Mbaye yi, boo duggee ci YouTube bi, site internet yi, ñépp dañuy ñëw naan Zal Mbaye dañ ko jàpp, dafa am sida. Waaw, lan moo tax mu leen ko suturaal? Lan moo tax mënu leen ko suturaal? Lan moo tax ngeen di xaawi suturaal? Te pourtant loolu ngeen ma doon wax de. Ah, léegi vous préférez nañu xaawi sutura Zal Mbaye, mais bu ñu xaawi sutura Mamadou wala Pathé. Du gis ngeen jikko sénégalais moom, bu ko arrangé bul wax ci nitam, bul wax ci ku mu bëgg, mais booy wax ci keneen moom yoonam nekku ci. Yaakaar naa ni ñun ñëpp on est de même pied d'égalité. Boo bañee ñu wax ci Mamadou, nga bañ ñu wax ci Pathé, bul nangu ñu wax ci Duudu, bul nangu ñu wax ci Ibrahima. Mais depuis ay weer da ngay dégg ay soi-disant sénégalais toog, Kaliphone Sall moom ci nit ñi rek lay wax ci nit ñi. Man de fan yii yëpp waxuma ci nit ñi, mais ñaata sénégalais ñooy wax ci nit ñi? Ana ñuy doon wax ci nit ñi ngeen di wax? Kan moo génn wax? Ñëpp noppi. Da ngeen di gis benn Ahmed Aïdara toog suba ba ngoon en tant que maire bu Géejawaay, jël tempsam naan Pape Cheikh Diallo feebaru sida bi ba mu ko amee, ba mu ko wàllee. Pourtant déggoo benn sénégalais ne Ahmed Aïdara xanaa mënoo dem nekk ji monsieur le maire, nga liggéey mairie bi, nga bàyyi détail. Déedéet. Mais bu dee Kaliphone Sall moo toogoon fii naan Pape Cheikh Diallo, ñépp ngawti ngawtee ma Kaliphone bàyyil gor yi nga yàq, Kaliphone àdduna du nii, ku weer nit Yàlla weer la, ëllëg Yàlla laq la. Yooyu rek ngeen doon joxe. Loolu tey sunu borom moo ma àtteeg yéen, moo tax Yàlla sunu borom gis ne ko kon yenn nit ñi Kaliphone rek moo leen di déranger, du leneen. Tey boo xoolee à la une des journaux ci Sénégal, muy Observateur, muy Libération, muy yeneen ak yeneen, yàgg nañu toog jékki-jékki ne Lat Diop jàpp nañ ko, tëj nañ ko un an wala 2 ans. Chaque jour ñu wax ko, te pourtant kenn mësul wax Observateur bàyyi Lat Diop bi ngay wax. Toog nañu ñëpp naan Farba Ngom sàcc na tant de milliards, taf ko, pourtant dafa am jabar, am ay doom, am ay mbokk. Mais il suffit benn Kaliphone Sall ñëw taf fi benn nit na waa jii de Mamadou la tudd, Italie la nekk, dafa arnaqué benn gel bu nekk Thiès, bàyyi leen xaawi sutura, bàyyi leen xaawi sutura. Yooyu ngay dégg. Ma bëggoon comprendre ban Sénégal la ñu nekk. Ma bëggoon xam ban Sénégal la ñu nekk. Loolu mooy Sénégal des hypocrites la ñu nekk. Sénégal boo xamante ni nit ki bu la bëggul daal dina jéem def le tout pour jéem la dénigrer. Mais comme nu ma koy waxee saa su ne rek, man loo ma bañ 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 bañ, sa bopp ngay sonal, parce que man xawma la. Leer na, parce que man, attendez s'il vous plaît, oh là là, am na dama bëgg bloquer kenn rek, xam naa ne tem ngeen mute ko quoi. Attends, li may wax nii dañuy xam ne dëgg la de, mais du leen arranger. Te comme ni ma tuddee sama compte bi, rien que la vérité, rien que la vérité, man sama compte bi noonu laa ko tuddee. Maam Ndiaye Savon mu ngi nii, maa ngi koy nuyu de passage, di ñaan sunu borom sëyam bi yàlla na barkeel, yàlla na si am njaboot gu barkeel. Dégg naa ni am na borom kër depuis keroog, mais fu mu ne nii lu ne ñu ngi ko koy yàq, ñu ngi traité jëkkëram de góor jigéen. Ana ñii naan dañuy xeex injustice ci TikTok bi? Lan moo tax takkuñu micro yi ne bàyyi leen tuumaal gor ñi? Ñépp noppi, ñépp noppi, parce que yenn Sénégalais yi bëgg nañu bu ñuy acharné wu si yenn nit na ñépp kontaan ñu acharné wu si nit kooku.
Mais il suffit Kaliphone Sall ñëw am fi cas boo xamante ne lu leer naññ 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 la di ko traité, ñu ne waroo ko traité parce que si ku muy dal kii, waaw, kii son yi bu la sama tonton la wala sama nit la wala sama employé la wala kii, je sais pas, ainsi de suite, ainsi de suite, ainsi de suite. Hypocrite des Sénégalais. Ay doomu aadama bu ñuy ànd dañuy ànd ci dëgg. Ay doomu aadama bu ñuy ànd dañuy ànd ci dëgg. Bu ñu nee Kaliphone Sall def na naka su dul noonu, ñëpp ŋawti ŋawti ko ba ko coot. Bu ñu gisee yeneen Sénégalais yi def mel lu mel ni noonu it, war nañu ubbi seen gàtt ñoom ñëpp ñu ŋawti ŋawti. Mais man bu ma toogee jàngat TikTok bi nu muy doxee, ma ne ndeysaan Kaliphone rek ay déranger. Mais heureusement Kaliphone Sall bii di déranger xam na boppam, xam na ni encore une fois sénégalais yi nga xamante ni bëgg nañu coob Kaliphone ba yowmal xiyaam du ñu mën a coob Kaliphone. Parce que bés bu ne ma wax leen ko, maa gën a weex jaxatu, Yàlla xam na ko. Parce que keroog ba ñu déggee rek Kaliphone mu ngi garde à vue 2 fan, ñu si bëri dañ ne Yàlla na fa yàgg, ñu si bëri naan alhamdulillah, ñenn ñi di génn naan àq diwa ko dal, àq diwa ko dal, ñenn ñi ne karma la. Man de sant naa sama borom bu baax, alhamdulilahi rabbil alamin. Maa ngi nii taal sama live jàkkaarloo ak yéen. Pape Cheikh Diallo ndax mën na taal live waay? Te pourtant gisuma ci Sénégal kenn ku taxaw ne Pape Cheikh Diallo li ko dal le karma. Gisuma kenn ku ne Djiby Dramé lu ko dal c'est le karma. Zal Mbaye bii ñu jàpp tey xaw ma démb, gisuma ku taxaw ne c'est le karma. Mais bu dara arrivé Kaliphone ñu ne c'est le karma. Mooy gis nga jikko sénégalais. Pape Diouf woykat, maa ngi gis ci réseaux sociaux yi, Yàlla na ko Yàlla dimbali, maa ngi dégg këram mu ngi doon xaw a lakk. Scienceal bu ñu toogoon ñu ne kër Kaliphone Sall mooy lakk, nga gis ñu bari génn naan waaw waaw, xamoon nañ dina ko dal, nit ñu mu yàq ñi, gor ñi mu yàq ñi. Sëriñ sàngam waxoon na ko. Léegi Pape Diouf bii ñu ne woon këram mu ngi doon lakk ba sapeur pompier ñëw, Pape Diouf kan la tooñ? Moo tax souvent damay ne yenn sénégalais yi seen façon de réagir, réaction ñi nga xamante ni seen xel yi mu ngi seen biir suufu taati la. Man loolu laay wax saa su ne, buñ la bañee rek bat nañ la. Man may kan ba dara waruma arrivé ci kaw suuf? Man war naa mën a yeewu dox ba ci mbedd, car rapide mbëkk ma, ma accidenté bu garaaw, nit laa. Parce que ñaata sénégalais la car rapide mbëkk? Mais bu ma yeewoon suba di dox rek, benn moto mbëkkoon ma fii, sama loxo damm, ñëpp partagé ko ci réseaux sociaux naan waaw waaw, xamoon nañ ne loxo bi dina damm, nit yu mu yàq yi la, ñi ko liggéey la. Te pourtant chaque jour Sénégal ngeen gis ko loxoom damm ak boppam toj. Nekk leen ay nit, ngeen xam ne doomu aadama lu ko nar a arrivé ala kulli Yàlla daf koy arrivé. Doomu aadama lu ko nar a dal, bu soobee sunu borom loolu da koy dal. Loolu laa jàppi sama bopp, comme sunu borom moo ma bind, lu ma nar a arrivé daf may arrivé. Moo tax nga jékki-jékki ñu ne la dem nga tey 2 fan garde à vue. Man dama koy sante sunu borom bu baax, alhamdulilahi rabbil alamin, barke yonent bi. Chaque jour mokk ma toog rek police tee ma 2 jours garde à vue. Non, sant naa ko borom bi bu baax, parce que si 2 jours yooyu may def garde à vue, am na ñoo xam ne yëkkati nañ leen def leen ci balankaar di leen suuli ci. Waaye ñu def la garde à vue 2 jours ak ñu yóbbu la hôpital di la waaj a takk pour suuli ji la bu gën. Ñu def la 2 jours garde à vue ak ñu jàpp la nar la tëj 10 ans de prison, ban moo gën? Ñu def la 2 jours de garde à vue ak ñu jékki-jékki ne la yow da ngaa amee feebar bii di sida, ban moo gën? Donc xam naa ni bëri naa chance de wax dëgg fa Yàlla, sant naa borom bi bu baax, alhamdulilahi rabbil alamin. Donc wax ci du bëri, comme ni mu leen ko waxee, téléphone yi may live nekkuma à l'aise pour live si sax, wax dëgg fa Yàlla. Mais incha Allahu rabbi, bu ma yeewoo suba ñu jékki-jékki bi ne ma message ne ma ñëwal si ngoon wala ñëwal après demain wala sangam, Ba ma jotaat samay téléphone, li ma nar a wax bari na trop. Bu neexee suñu borom, yéen xam ngeen wax rek laay def nii, damay capp cappal nii rek parce que je suis pas à l'aise pour wax. Bu ngeen ko xoolee sax xam ne Kaliphone bi ñu xamoon ak Kaliphone bi ça reste, parce que image téléphone bi joxuma ko, cadrage téléphone bi joxuma ko, te man dama bëgg lu may wax ay. Sant borom bi bu baax, alhamdulilahi rabbil alamin, billahi wallahi wa taala. Nekkuma à l'aise pour di live si téléphone yi A16, Samsung A16, yàlla tere munul ñàkk rek samay nit di ma namm rek, ma ne xaaral ma taal rek jàkkaarloog ñoom tuuti. Mais xam ngeen ne A16 moom, wax dëgg fa yàlla, du kiiw Kaliphone. Yéen ñi may woo tamit ñu bari, sama numéro Sénégal bi mooy 121 30 24, mënu leen ma jot parce que si téléphone yooyu la nekk ak sama numéro France bi ñu ko amoon. Fu mu toll nii actuellement, puce bi ma yor fii, barki démb laa jënd benn puce, xaw ma Lyca mobile la, xaw ma lan nu puce bi tudd, si laay démerder pour mën a wax ak sama famille, ainsi de suite, ainsi de suite. Mais daal jàpp leen ni comme d'hab rek, maa ngi noppalu ndànk par ndànk parce que depuis garde à vue ak yooyu sa nelaw doyut et puis xam nga, mais maa ngi dallu, incha allah maa ngi gisaat sama bopp tarkalla comme mu ngi ñëwaat étape par étape fii ak gannaaw suba, gannaawaati suba, bu neexee suñu borom, fekk li may lijjanti yépp sotti, ngeen gisaat Kaliphone Sall bi ngeen xamoon 100%, mooy gaynde bu yàgg nekk gaynde chaque fois. Parce que man xam naa ki ma doon, doomu Haalpulaar laa, ma xam fi ma jóge, dëkk ci banlieue, yaroo ci banlieue, màggoo ci banlieue, di doomu Haalpulaar nag 100%. Bu dee côté nit bu mën si man dara lekk ma, loolu moom rassurez-vous, nit boobu ndeyam juróogu ko ci biir Sénégal. Yéen seen bopp xam ngeen Kaliphone depuis 5 at am Kaliphone indil Kaliphone dëmm yi mel ni ay 10,000 dëmm toog ci TikTok bi taf Kaliphone 1 2 3 4, te gisuñu Kaliphone Sall bëtam néew yi, gisuñu Kaliphone Sall fi yam xar, gisuñu Kaliphone Sall ñu ne biir ba gonflé na, gisuñu Kaliphone Sall loxo ba fii néew yi. Kon ngeen xam ne macha allah yàlla mu ngi ànd ak man, barke yonent bi. Man rassuré naa sam bopp, yéen dem leen di rassuré yéen ñi samay nit. Ñoom ñi nga xamante ne nag toog nañu di ko wax devant tout le monde, ñenn ñi naan ay dama koy fobeere, mooy dama koy rey, bañ ko waxee dama saaga seen ndey, xam ne mënuñu ko. Ñenn ñi it naan jéem naa dina dara dina ko dal, comme Cucu Cissé, bés bu ne ma ko dafa ñàkk jom, dafa ñàkk jom, parce que keroog gis naa benn daggit muy duulaale noonu, di fen noonu, di jox boppam importance, naan liy arrivé Kaliphone àq mama la ak àq ruqi rugi, man sama bos ñëwagul. Man kon de sa bos yéex naa ñëw. Léegi ma koy laaj Pape Diouf bi këram doon lakk tey, àq kan la? Foofu rek laa ko delloo rek pour mu gëmaat yàlla, pour mu xam ne nekkul ay wax yu daanu si saret lay wax. Dégg rek Kaliphone mu ngi 2 jours garde à vue, mu def vidéo profito naan àq mama ak àq rugi. Ma koy laaj moom ba mu nekkee ci kaso bi àq kan la woon, tontoogul ba léegi. Ma koy laaj tuuna mi génn àq kan la woon, tontoogul ba léegi. Ma koy laaj xaritam bi Pape Diouf këram lakk tey àq kan la. Ma koy laaj Pape Cheikh Diallo bii si kaso bi depuis presque 2 semaines àq kan la. Ma koy laaj Djibi Dramé àq kan la. Ma koy laaj Farba Ngom bii si kaso bi depuis un an ak lu teg àq kan la. Ma koy laaj Lat Diop bii def si kaso bi un an ak lu teg ñu bàyyi ko àq kan la. Ma koy laaj Badara Gadiaga yi génn si kaso bi fan yële passé, kooku àq kan la. Boo calculer loolu rek di nga xam ne kon affaire da àq amu fi. Déggoo ma de. Mbala bu dee àq bi dal na seen àq bi nu mu dalee tamit oyof na trop waay. Àq boo xamante ni dal na la accidenté woo, ñu ne la suba lañ koy robi. Àq boo xamante ni dal na la, neewu nañ yóbbu nañ ko garde à vue, après jugé nañ ko, tëj nañ ko 10 ans de prison wala 5 ans de prison ak amende nañ ko 50 000 dollars wala euro, amut. Àq boo xam ne 2 fan garde à vue la, mu ñëw toog fii jàkkaarloog askan bi di live. Depuis keroog balaa muy live tamit mu ngi doon wax téléphone, ba muy wax téléphone tamit ñu bari gëmuñu ko woon. Àq bi de yàlla ma yàgg di dal. Àq bii dal ma bu daloon Zal Mbaye tey day sant yàlla de. Àq bii dal ma bu daloon tey kee di Pape Diouf, excusez-moi, Djibi Dramé, day sant yàlla de.
Parce que man ñu tëj ma ci kaso bi un an, 2 ans, 3 ans, moo ma gënoon ñu jékki-jékki ne kii de am na sida ba àdduna bi xam ne am na sida. Xam nga Sénégal ñu bari am nañu sida di faju ji. Chaque jour da ngay dégg ministère de la Santé daa di joxe information ne at bi Casamance am nañu pourcentage sida, Dakar am nañu pourcentage sida, Saint-Louis am nañu pourcentage sida, Tamba noonu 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 noonu. Sida bi yàgg na Sénégal de, mais ñooñu dañuy nëbb seen tur, kenn xamu leen. Mais tey jii Pape Cheikh Diallo xejatul Sénégal. Billaay, bu xaru daganoon mu xaru moo ko gën a li muy dund. Ah, man bu doon man boobu, Djiby Dramé bu xaru daganoon mu xaru moo gën li muy dund, bu doon man boobu. Parce que ñu ñëw am firnde que yow borom ñaari tur ñi nga góor jigéen ñi rek, gàcce mënul wees loolu. Fekk preuve la, preuve la ñu am. Xam nga souvent ñun ñëpp dañuy traité de góor jigéen. Man maa ngi nii, taf nañ ma fu ne ne ma góor jigéen la, mais loolu signifie pas góor jigéen la, signifie pas góor jigéen la. Mais bu ñu demee ba police def enquête am, gis ay vidéo, gis ay audio, ainsi de suite, ainsi de suite, loolu dafa grave. Leer na. Kii nee na tonton ana sa lumière ki kenn xamul, téléphone bi la rek. Xam nga téléphone xuur da ba A16, xam ngeen lu téléphone boo xamante ni am guddi lañ nekk, lumière bi dafa zone et puis mu ngi noonu quoi. Bref, c'est pas grave quoi. De toute façon ñii di naan ana sa lumière, am na ñoo xamante ni je sais pas, xaw ma lu may tontu foofu sax. Man loolu je m'en fous, je ne suis pas là pour wone beauté, nekkuma fi di wone rafet, nekkuma si yooyu, nekkuma si yooyu. Ok, man nekkuma si yooyu. Man si lu ma nekk mooy képp koo xamante ni jàpp nga ni Kaliphone Sall mu ngi lay déranger, ngay xëy di gis Kaliphone Sall sa xol bi di dagg te doo si mën dara. Képp koo xamante ni am nga yéene toroxtaange Kaliphone Sall, nga jékki-jékki gis ne que Kaliphone Sall mu ngi si jàmmam, mu ngi si salaamam. Man loolu rek ça me va, man loolu rek ça me va. Non, c'est très sérieux. Mais de toute façon dinañ si ñëwaat. Xam naa ne bu ma ubbi woon antenne bi, yéen ñi bëgg yëg, bëgg ngeen yëg. Sama sponsor yi tamit.